Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Di nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu suma sëriñ, notre responsable moral daayira Moustarchidine wal Moustarchidaty, di nuyu kilifa diine yëpp. Tey nag ñu ngi fii ci Maris, ñëw seet ki nga xamante ne moom mooy Weuz. Tey nag ñu fekk ko ci benn restaurant boo xamante ni muy Black and White. Ñu fas yéene waxtaan ak moom ci instant bi ci làmb ak combat bi nga xamante ni moom la jëm ci digganteem ak ki nga xamante ni moom muy Ndigal, muy le 12 novembre, mu nekk journée Albourakh Events. Dañ koy bàyyi nag mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Weuz, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay, Fatma Dia, di nuyu waa Kewel TV yëpp, di leen ziar, di nuyu kër gi nga xamante ni fii nga ma fekk, muy benn restaurant bu bees ñu koy wax Black and White. Sama benn grand bu baax tijji ko, war ko inaugurer samedi bii nii. Mu ngi nekk Maris, en face mobile. Waaw, di ci woo ñëpp nag. Waaw, parce que fii moom këru àjjana la. Mën naa ni mën naa ko tuddee paradise, ndax soo xoolee ni mu mel nii rek yanji na. Di si invité sama mbokku mbër yëpp ak képp koo xamante ni da ngay bëgg Weuz Diambar, Weuz Diambar moo ngi la ci invité bu baax a baax a baax a baax. Ginnaaw loolu, di nuyu képp waa Yaraax gi yëpp, xam nga, di nuyu waa Ngaye Mexe, di nuyu sama waa staff ak képp kuy bëgg Weuz Diambar rek. Weuz Diambar dañ lay bëgg bu baax a baax.
Weuz, est-ce que fii doo fi actionnaire sax?
Waaw, allahuma amin, allahuma amin, ndax kenn ku si nekk mu ngi ñaan loo, mu ngi ñaan Yàlla am sax lu ëpp lii. Waaw, mais fii moom tarkala yow soo ñëwee rek, soo xoolee meuble bi rek ak installation, nga xam ni après lii ñëw mooy dàq. Waaw, parce que lépp image la. Parce que fii soo ñëwee rek di nga xam ni fii nii këru kilifa la. Waaw, ñu koy wax Black and White. Di si ñaan Yàlla def ci xéwal, di ci invité wa axlu làmb yëpp ñu ñëw découvrir fii nii. Waaw, non, fii macha Allah, mais lii wagoo sax bàyyi ba affaire installé.
Bëri léegi ñuy defee fii Black and White émission yi.
Waaw, mooy yoon. Fii sa kër la, ndax fu nekk sama kër rek këru làmb la. Waaw, loolu du problème, loolu du problème. Fii def ko comme sa kër. Waaw, di si invité mbëri yëpp ak promoteurs yi, amateurs yi, ñu ñëw découvrir si fii. Waaw, ñëw, xam nga, mën na ñëw def de ay face to face, yooyu yëpp, loolu lépp mooy loolu. Dafiy neex a defee loolu noonu.
Diop 2, Diop 2 ak ki nga xamante ni nu mu tudd sax ak Caatu Ngéwël. Fii laay ñëw, damay bàyyi Kewel Info local bi, ñëw fii def ci face à face bi.
Waaw, noonu lay demee. Waaw, ndax fii fu luxe la te neex na te am na visibilité. Waaw, mooy loolu.
Kon baax na. Balla Gaye ci côté la dëkk fii nii Black and White, xam naa ne day fay.
Gaston Mbengue mu ngi dëkk fii à côté. Comprendre nga, Balla Gaye ngi dëkk à côté. Waa axlu làmb ñoo ko ñoo, Weuz Diambar a ngi dëkk à côté. Waa làmb ñoo ko ŋànk. Waaw, te dinañ xam ni mbër yi ñoo ko ŋànk. Dinañ ko dégg fépp fu ñuy dégg restaurant yu mag yi. Incha Allahu rabbi, waaw.
Weuz, buñ jógee foofu, war nga bëree le 12 novembre sa diggante yow ak ki nga xamante ne moom mooy Ndigal. Ñu gis seen face to face bi, gis nañ ni yàgg sa adversaire yi ko, mais Weuz Diambar dafa mel ni dafa xawoon retard, ndax gis nañ ni ba mu ñëw fekk na gaa yëpp installé wu.
Waaw, xawoon nañ am benn retard bu ndaw. Xam nga Gambie jegewul te oto bi ñu yóbbu woon danoo yéex a départ fii, parce que gisoo bi ma lay woo sax boobu maa ngi Sénégal fii nii, départ gu ma pour ñëw rejoindre leen Gambie. Après laa ñëw, xam nga, bala may pare installé wu noonu pour ñëw fekk gars yi installé wu noonu ba dugg. Waaw, mais fekkee fexe nan ba fekkee face to face bi, waaw.
Coopération Luc Nicolaï ak ki nga xamante ne moom mooy Albourakh Events, nan nga ko gisee?
Waaw, loolu contentement la rek, ndax ñaari ndaanaan fu ñu lonkooy, làmb ji ci kanam rek la mën a jëm. Suñu xel da ci dal bu baax a baax a baax, ndax kenn ku si nekk, ñoom ñaar, kenn ku si nekk ndaanaan nga ci wàllu làmb, ndaanaan nga ci domaine organiser événement. Te ku xam Luc Nicolaï, xam Albourakh, xam ni ñooñu affaire événement ñoom ñoo ko téye seen loxo ci làmb ji, comprendre nga. Kon nag mën naa ni loolu luy jëmal làmb kanam la. Nan ñaan Yàlla, Yàlla musal leen si cat ak làmmiñ rek, ñu gën a déggoo, kenn ku si nekk li nga séentu si sa morom, Yàlla defal la ko ci barke Nabil Moustapha, waaw.
Ñu gis ne keroog gars yi dañ ne face to face raté, mais yow nan nga gisee loolu? Gis nañu Ama Baldé mi ngi fa woon ak Modou Lo, Gis nañ tamit ki nga xamante ne moom mooy Tapha Tine ak Eumeu Sène. Face to face waroon ngeen koo def, yow mii sax waroon ngaa face to face ak Ndigal ci lendemain bi. Mais gis nañ ni la fa amoon, gars yi dañ doon yaakaar ni violence dafay am, moo tax ñu kii ko annulé ko. Mais nan nga gisee loolu, combat Ama Baldé ak Modou Lo, ñi naan combat yooyu du am et tout, noo gisee?
Waaw, làmb moom ak coow ñoo ànd, te làmb dafa baaxoo loolu. Xëy na mooy yokk coow li, moo soo leen xoolee sax bi ñu jógee Gambie ak léegi moo waral làmb ji gën a amaat empereur, gën a amaat coow. Lu tax defuñu li, lu tax def, mais coow daa am fu mu yem. Gis nga suñ demee dëkku jàmbur, da nga war a yor benn comportement boo xamante ni ña ngi fay fekk dañ lay respecté, parce que nit tant que respecté woo sa bopp rek, pour nit respecté la day jafe. Comme ñun mbër yi dafa am foo xamante ni dañ ñu faa canaliser, am foo xamante ni dañ ñu faa féetale. Kon li naan buñ la jiñ dëmb ngay soccoo leeru yaxu leeru liir, comprendre nga? Di leen di wax seen àndandoo yi, ndax Modou Lo, Ama, ku leen xam-xam ni ay nit yu correct lan, ay nit ay exemplaire la, ay nit yoo xamante ni duñu yàq, comprendre nga? Mais nañuy waxal ñi seen ginnaaw. Man maa ngi woon Gambie, mais Modou Lo fi mu toog jugu fa, Ama fi mu toog jugu fa. Mais ñi nekk seen ginnaaw ñooñu nan xoolaat bu baax a baax, ndax ñoom nekkul ñooy dugg ci géew bi, comprendre nga? Nan yërëm mbër yi, ndax seen combat bi presque def na 5 ans. Suñu yàqee yàqaat mbër, seen mbër la ñu lor rek. Nan ko encouragé, parce que ñoom ñaar ñooy fay mujjee xeex yeeg saagante yeeg yooyu yëpp amul sens. Kenn ku si nekk na téye mbërëm, xam nga, supporter ko ba jour ji ñoom ñaar ñu dem dugg ci géew. Mais sooy def violence di def violence chaque jour, face to face mënta am, sponsor bi day daw, xam nga, parce que sponsor bi lim soxla face to face yi dafa war di am, mbëri di daje ñuy waxanlante, kenn ku si nekk ñu xam fi nga toll. Mais yooyu su amee, àndandoo yi ñëw fii, xam nga, sànnante xeer, saagante xeex, yàqu ko, amul benn sens, day arrière lamb rek, mais du ko jëmale kanam. Nañuy waxtaanal di waxtaanal seeni àndandoo. Heure bu ñu paree ñoom nañuy génn di waxtaan ak ñoom, wala avant ñuy départ di dem ci lieu yooyu nañuy waxtaan ci seen biir. Waaw, parce que yooyu mbëri lañuy yàqal rek, waaw.
Mais noo déggee ñu def ñi bari ñu def sorti que ni combat boobu du am, du am, du am, loolu nan nga koy déggee?
Waaw, mais lan moo koy tere am? Fii bés bu nekk jaar na fi. Làmb ji mënul rëy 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 ba gën a rëy Balla Gaye Modou Lo, comprendre nga? Loolu jàll na fi. Yékini Balla Gaye moo ko gënoon danger foofu, moo gënoon metti 10 000 yoon. Presque mën naa ne benn face to face moo ci am seen jàkkaarloo boobu noonu. Xeex nañ fu ne, yóbbu nañ leen fu ne ñu xeex, mais terewul mu am. Lan moo koy tere am? Lekk avance jàmbur nga ni du am, day am. Waaw, nan bàyyi loolu ñuy dugal ci bopp nit ñi. Am promoteur bi dafa génnee xaalis bu bari teg ci table bi jox mbër yi ñu dem préparer ji pour événement am am, comprendre nga? Kon nit ñi mënuñoo taxaw fa naan làmb ju am. Pourquoi? Au nom de quoi? Fu ko teg? Fa lañ ko teg? Ñoom dañuy bëre rek. Mënuñoo Modou Lo mënu ñoom ñaar suñu amee at taxul àdduna tukki, c'est pas la fin du monde. Suñ daanee Modou Lo, làmb day ko ne am. Suñ daanee Ama Baldé, làmb day ko ne di am. Amul lenn loo xamante ni ñoom mën nañ fa taxaw naan ay làmb ji du am fii. Pourquoi? Pour du am ci lan? Fu ñu ko teg? Fa lañ ko teg? Mbër mee pare wu loolu. Mbër kuy entraîné 5 ans nga jël avance jàmbur di entraîné, ngay génne di def ay interview naan làmb ji du am ak di lii di jéem a bële fees ci xelu nit ñi. Nan nañuy jox micro yi ñi nga xamante ni dañuy wax loo xamante ni day avancé loolu làmb, di encourager sponsor yi nga xamante ni dañuy bëgg a jël seen xaalis teg ko ci événement boobu noonu. Suñ déggee nit ñi di wax loolu, est-ce que dinañ ñemeeti dem ci promoteur bi di génnee seen xaalis pour di ko pour lii ko pour di ko ci dugal? Ñu dimbali promoteur yi tuuti ci benn côté. Waaw, ndax communication am na communication yu bari yoo xamante ni day rey nit ñi. Dañoo xeeb communication, mais communication dafa am solo, ndax nit mën nga di communiquer di wax ba defar benn mbir, mais mën nga di wax ba yàqal nit wala ba yàq benn affaire boo xamante ni ñëpp mënoon na si jariñu. Dañuy sóoraale loolu bu baax a baax.
Bala ñuy jox grand bi fi may jeexale ak yow mooy sa combat ak Ndigal. Gis nañu sa adversaire daf la ñeme bu baax a baax a baax a baax. Gis nañu seen face to face yi dalay sànni xeer. Keroog sax dafa mel ni daf la xaw a merloo moom Ndigal.
Non, mënumaa merloo, ndax man sportif la, te sportif du mer. Comprendre nga? Ñun dañoo tàggat te ñun ki ñu yor muy suñu coach Wucaja, tàggatuñu ci entraînement kese, même dans la vie yëpp daf ñu si tàggat suñu comportement, nan lañ war a mel, xam nga. Moo tax merloo ñu ci ay détails yombul. Non, la fa wax lu ma mën a merloo? Non, sànni ay jongoma nga ak yooyu noonu, loolu mënumaa merloo. Non, su yaakaaree ni moo boobu daf ma metti, mu ngi nax boppam de. Na ko wax fii ba suba, su ko neexee sama bindal ko tiset, solal ko mu def ko tiset, ma sol ko.
Bari wax jooju day gën a metti ci moom.
Ci moom lay gën a metti. Wallahi azim, làmb ji nii amu ci lenn.
Moom Ndigal.
Si lijjanti la nekk.
Day lijjanti combat.
Wallahi azim, si lijjanti la toll. Te ñun dañoo pare.
Yow foo toppee Ndigal?
Xam nga man combat bi, man damay pare combat, damay pare nit ñi, moom man lay pare, mais barki salaatul faatiha man pare wu ma ko moom.
Pare wu Ndigal.
Mais ku ma xam xam ni Weuz man pare wu ma pour Ndigal kese, ndax man ñi may man li may pare, même bu doonul Ndigal, man dama pare pour saison. Te saison bi may pare, chaque week-end damay waaj, damay wàcc ci lutte simple bi, dem bëri ji mbapat. Kon nekkul Ndigal kese laay pare.
Mais moom
Man ñi may pare ñoo gën a ës, ñoo ko ëpp doole, ñoo ko long, ñoo ko large, ñoo ko dàq bëre. Muy ci lutte simple bi, séeréer yi, man ñooñu laay pare, mais moom nekkul moom laay, mais man pare wu ma ko de.
Ndigal mbëru ës yëpp
Bokk rek dafa tombe mu tombe ci yoon bi noonu ñu war a bëre le 12, mais même li may entraîné ko, li may lii, bu doonoon moom noonu laay def, noonu laay kondi, ndax man compétiteur la, damay compétir chaque week-end, damay dem bëri ji, ma muy ma am combat, muy awma combat, ndax combat bi sax daf maa yàqal ci am na mbapat yu commencé tijji ay millions yu bari lañ ko teg te waroon naa fa dem, mais munu ma. Non, Ndigal man de wax dëgg Yàlla, Ndigal de terew maa nelaw. Ndigal, wallahi azim, le 12 di ngeen xam ni ña lii du benn sax, bokkuñu sax, bokkuñu ci lenn, amul ci lenn luñ bokk.
Prix dib moom sañoo ko.
Ah, su ma ko jàppee de làmb ji jeex moom, loolu moom mën naa la ko kitaabul.
Yow gis nga Ndigal.
Ci kàttanu Yàlla, suñ ñaari yaram yi su defee nii.
Lu mu daj.
Donc ñu xam ni pomme dina moroom new, bokkuñu sax, qualité yi bokkul, lii bokkul. Gis nga maa ngi moom suñ doonoon, su fekkoon comme équipe yi ni ñuy def di jënd ay joueurs di lii, maa ngi moom suñ doon, suñ taxawoon, su fekkoon làmb dafa am loolu noonu di jënd ay mbër, seen équipe boobu noonu dañ koy dàq jënd ma man.
Kon da ngaa jàpp ne yow yaa gën a jar.
Lamine Golo suñ tegoon Ndigal teg ma, man lay jënd.
Di def foo ko teg?
Non, dama koo xam rek, ndax lépp lu nekk ci mbër ci man la nekk, li nekk ci man nekkul ci moom.
Ma xanaa gisoon Ndigal day
Déggoo ma, patron Balla Gaye 2, patron Balla Gaye 2, suñ ko waxoon ji Weuz ak Ndigal, soo doon recruter ay mbër, kan ngay recruter? Man lay recruter.
Ay waay Samba, da ngaa wax lu la neex.
Ah waaw, baax na, nan bàyyi gars yi lii loolu.
Ok.
Seede loolu.
Boo doon joxe combat, ban ngay joxe meilleur combat pour ci kii de la saison?
Saison bi passé, combat waaw, combat yëpp neex na, combat yu bari neex na, xam nga, surtout combat booy yi tamit. Combat booy am na combat yu neex, Bébé Ama bëri na ci combat bu neex, moo ko nu ngi koy waxatee sax, booy bi dëkk fii Tëngéej. Waaw, combat bu neex, bëri na combat bu neex, te ñu ngi koy félicité sax ci meilleur espoir yi nga xamante ni jël na ko, te suñu écurie la nekk, ñoo doon ànd di liggéeyandoo. Di félicité waale mbëru école de lutte Mbiita Ndiaye yëpp, ñu ngi leen di félicité bu baax a baax a baax, ndax danoo def saison bu extraordinaire, xam nga. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla xeeb dolli saison de bii ñu jëm, su naree naqari Yàlla na mel ni bu daaw. Di félicité coach yi, xam nga, di félicité staff bi, ku si mel ni Boga président, ñu ngi koy félicité bu baax, di ko ñaanal bu baax a baax a baax. Père Vieux Seck, Fall Yaraax, xam nga, suñu coach wu Caca bi mu ñëwee ba léegi ay résultats mooy ne mooy am ci écurie bi. Kon ñoom, waaw, mooy suñu coach wu Caca, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax, di ko gërëm bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, dañuy jox grand bi mu sànni ci ay kàddu rek. Waaw. Grand, ñu ngi lay nuyu, aca jox ko.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, vraiment di rafetlu seen teewaay fii ci Black and White. Di leen wax ni place bi vraiment ñi ngi koy waaj a ubbi, mooy samedi bii la 7 ñu ngi koy ubbi, di ci woo axlu mbër ñëpp, sans distinction, tout le monde quoi. Vraiment képp ku bëgg a ñëw, vraiment affaire bi ñu ngi la koy yaatal. Di leen nuyu, di leen jaar yéen ñi nga xam te ni yéen a ngi waaj seen combat aussi, yéen ñëpp ñu ngi leen di ñaanal Yàlla. So Yàlla mi nga xam ne moom dara taw ko, vraiment Yàlla na leen Yàlla mbay ndam. Mais ndam li moom tamit, je pense que sama waa ji laa koy ñaanal, ndax vraiment moom laa fekk si fii quoi, moom laa fekk si fii ci Mariste. So donc mu doon lii ñuy sumb nii comme ça nii muy ci restaurant bi, vraiment mu dugal ci loxoom bu baax a baax a baax a baax, vraiment diñ ci aide ci lu bëri quoi. Vraiment nekk nit ku correct nag, dama koy xool ci comportement am quoi, te loolu dafa am solo ci mbër quoi, nekk nit ku correct vraiment. Puis loolu bu ma ko gisee ba léegi, vraiment dama ko ne man vraiment maa ngi sa ginnaaw quoi, dinaa la jàppale ci lu bëri. So donc nit ku correct la. So donc am na yoon melokaan yoo xam nit bu ko melee rek ñaanal nga sa bopp quoi. Waaw, soo ñaanal nga sa bopp. So donc man li ma ko gisee mooy Ni vraiment yal na ko Yàlla may ndam. Yal na ko may ndam. So donc di wax ñëpp nag, mbër yëpp, kër gi seen kër la. So donc bu ñu am benn gêne quoi. Place bi moom jaruñu sax ñu laajte autorisation quoi. Lépp lu ñu fi bëgg a def rek, kon donc yaatal nañ leen ko quoi. Vraiment di leen gërëm, di leen sant, di wax un peu aussi si non violence quoi. Parce que loo gis rek, sport yëpp nag dina am genre violence quoi. Dina am ay face to face, dina am ay genre affaire yu mel nii, nit ñi wane seen doole wala affaire yooyu quoi. Sport moo ànd ak noonu. Boo demee MMA wala nga dem ay UFC, yooyu yëpp, so donc c'est des trucs yi nga xam ne ni gars yi yooyu yëpp da ciy am. So day am yii quoi. So man gis naa sax ay UFC yoo xam te ni par exemple xoola Ngannou ak Tyson Fury. Xoola temps yëpp da ngeen xool affaire yi, seen Arabie Saoudite la ñuy dem ba bëre. Arabie Saoudite dëkk yeneen bi la. Soo xoolee, mais dañuy def ay face to face, day am ay dañuy yëkkante, xam nga, def ay affaire kërëb kërëb sax dañ koy def. So yooyu yëpp dafay am quoi. So donc loolu dafay neexal làmb, parce que am na affaire bu am solo bu mu wax. Loolu la sponsor yi di soxla, wane affaire yëpp, parce que loolu moom mooy tax sponsor yi jëm kanam quoi. Mais nañu xam ne rek sans violence quoi. Dañ koy def nii rek pour animer bis bi quoi. Mais nañu def sans violence. So donc nit ñi xam ni mbër yi ñoom ñoo nekk seen ginnaaw quoi. Parce que tey supporter sa waay moom bu defee lu bon ci moom lay dal, parce que moom la ñuy xool, moom la ñuy xeeb quoi. Gars yi di xalaat loolu quoi. Ñun ñëpp Sénégal benn la, kenn mënu ko xar ñaar. À chaque fois liñ ciy wax. So donc nañ dem rek, ki nga xam ne Yàlla moom moo ko tànn, kooku lay may ndam. Kenn ki nga xam ne moom moo perte, moo xam ne dina fagaruwaat rek, dellu si waat ci làmb gi, ëllëg Yàlla mën na kaa may ndam quoi. Jërë ngeen jëf.
Waaw, di am contentement bu baax a baax ci interview bi nga xamante ni ñoo ko def fii ci Black and White, parce que benn Sénégalais la boo xamante ni dafa ñëw jël xaalisam investir ko fii Sénégal. Kon exemple la ci ñi nga xamante ni ñoo nekk bitim réew. Comprendre nga, ndax Sénégal ni ñu koy waxee dëkku teranga la, parce que kenn koo xamante ni dafa ñëw ibbi ut ay employés ñoo xamante ni ay Sénégal lan. Kon mu ngi miser ci développement dëkk bi. Kon ku jar a jàppale la te ku jar a ñaanal la, ndax yombul, ndax nit am na ko dem defe ko ci leneen wala mu yemale ko ci moom kase. Xëy na mënoon na ni man moom kase moo ko intéressé, li mu am ci moom la ko yemale ci ay famille, mais mu ngi koy yaatal, dimbali ay nit. Presque fii nii soo fi ñëwee dina jël lu mu bon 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 benn 30 personnes wala ñu fi liggéey, kenn ku si nekk di gañ pay, xam nga, dem yóbbu sa famille. Loolu rek, xam nga, lu leneen la à part lu yeneen yi ñu xool, xam nga, yombul quoi. Dañ koy ñaanal Yàlla, mbébét bi mu ci am, Yàlla na Yàlla yokku ba nga xamante ni mbébét bi mu ci amoon mu ëpp ko, ba mu ibbi yeneen Black and White, ba mu fees dell Sénégal, mu dem international ci barki Nabil Moustapha. Waaw, di am contentement ñëpp, di invité gars yëpp ñu fiy ñëw di visiter. Ibbil na porte yi ñëpp, képp ku fi bëgg a ñëw rek, méttiwul, ñëw leen. Mu ngi Maris en face mobile, jafewul xam quoi, mu ngi ci kaw tali bi. Waaw, dinañ ko gën a yaatal quoi, incha Allahu rabi. Ak lu làmb yi ñëpp ñu wan ni fii seen kër la. Dinañ fi ñëw di fi def ay émission, di fi def ay face to face, incha Allahu rabi. Loolu lépp di woo promoteur yëpp ñu ñëw jàppante ak sa waay, xam nga, mu jàpp si, ndax moom amateur làmb la, bëgg na làmb, xam nga, moo tax su gisee mbër rek da koy bëgg. Di gërëm ñëpp nag, di gërëm ñëpp, di gërëm ñi nga xamante ni samay compagnon de guerre la, ku si mel ni Aliou Thiam, maa ngi koy gërëm bu baax di ko sant. Ron Diallo, sama compagnon de guerre, sant ko bu baax a baax a baax di ko gërëm. Ma coach bu Caca, maa ngi koy sant, xam nga, ñoom Ngañ, ñoom Thier borom bul jum, maa ngi koy sant bu baax, ñoom Boy Séeréer, xam nga, ñoom Gambien, xam nga, Papa DG borom Touba. Fii moom xam naa ne war nga gaaw ñëw ba ñëw découvrir restaurant bi, ndax moom yu bànneex yii rek la bëgg. Ñoo ngi koy wax mu gaaw jóge Touba ñëw, xam nga, si inauguration bi mu ñëw fi, incha Allahu rabi. Di nuyu képp koo xamante ni sama staff la, Satala Mbaye, Cheikh Garga Diouf, monsieur Sidi Diagne, Daouda Diop, xam nga, di leen sant bu baax, Sadd Jibi Konté, sama ñoom mag, ñoom Ibra Gueye, ñoom Ahmed, xam nga, waa Ngaay Mexe yëpp, waa Yarax gi yëpp, waa Maris Cité, bàyyiwuma kenn, waa Écriba, mbër yëpp, maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di la nuyu yow tamit Fatma Dia, sama doomu ndey. Waaw, ok.
Mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan. Mbër gàlle yaay, mbër.
Gàlle yaay, mbër gàlle yaay, su guddee fooy fanaan.